Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bismil ilahi tey ma jóg te jaajuwaat te wax ci mbas mi leeka ñaan mu daaguwaat. Nan maa si ànd jóg taxaw te xeex ko, góor ak jigéen go nekk mag nan song ko. Sunuy doktoor ngal la nanuy di diglu leen te jëfe nag seeni ndigal su baaki ngoon. Buñ yokki maate tàyyi lee di musle, nan sax ci ñun te dëkk ñaan mu able. Nan may tiit te maase wudde ay gan booleeg fegoo ka foogoo ki maska. Ngal la sunuy loxo nanay raxas leen tey bomb nag bam seta set ñu fomp leen. Bon fàtte nag eau de Javel ak lii di sel day matuwaay ci mii la mbas nan koy matal. Nan may tuyit di dajaloo ka booloo, nanuy soree tey daw nu yógru mbaxloo. Na muy tàbbee ci ndidde mooma tiitloo, waleem gu gaaw ak i loram ma jooyloo. Léeg-léeg mu fes ci ak saqat mel nekk soj, day jàpp yit sa boli gi nekk nu xoj. Sag nooy yeex waqun ma man wile virus, fitnaam ji bon de moom la yor yàlla na ne mes. Dafay faral di dikk nit mel ne girib, nga fartayeel feebar bu bon la maa ko sib. Ngir Yàlla nan maase te sax ci fegg ko, tey wàññi dox tey des ci kër ban romb ko. Ne bii di xeex de moo di xeex ak koo gisul, ma kon li war de nan ko xam ma jiital. Ngalla ko nit suñu njiit na jàpp ci bu wér a wér ban mën a toog di feeñ ci. Déglul ma faf fi gaaralit di ab xalaat bopp dégg naa ko sa nijaay te moo rafet. Xosmaanu man de ànd naa sa wax ji, yàlla na sunu nguur yëg ko moom ba jëf ci. Sunu mënatul ab génn maate dugg, faaw mu am ay soxla yooyu du ñàkk. Kon war na ab wataaku ab safooram ci bépp gox ñu jox seefu wilaasam. Képp ku am warteefu dem wu irsan ca lopitaal ñu far ko woo fa sansa. Tañ xam na it de ab toogaay lay tax mu neex, na ceeb bi doy te diw gi day xol yépp feex. Ngal la yawit état xamal ni war na la ci lépp loolu day tax ñu toog jëfewu la. Te jàppalit courant bi ak ci ndox mi lum neewa neew de 2 weer ci mbir mi. Kiris bi tar na, jàppalit ci gaz bi, wàññil njëgam bul fàtte nag essence bi. Te képp kook bur Yàlla moom dénk na ko million ki milliard jëf ci yow doo ñàkk ko. Te képp kun tane na yu dimbali ko, rawatinaak sundaare yee de soxla ko. Feebar bu ban bi Yàlla buur jële ko fi, nañ wax amin te dëkke ñaan mu jóge fi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A'uuzu.